Tuusal Caatu, dooma tuusal Caatu Ngewal, demal si sabar yi. Saatu Caatu, demal si sabar yi ñu fecc tuuti. Caatu, maa namm say fecc, doo dem si sabar yi ngir Yàlla ak sa sow mi. Caatu, demal si sabar yi, sabar yi lañ la soxlaa tuuti balaa ngaa sotteeku waat beneen saafara. Grand, may ñu bay, may ñu loolu. Mbër, may ñu loolu. Mbër, may ñu fecc bi. Mbër, may ñu fecc bi ak sow mi. Ah, maa ngi koy topp rek, maa ngi koy topp rek. Mbaadu def ma ko nar a may. Oh là là, mbër daa concentré wu. Mbër, il est dans le combat, il est dans le combat, le grand champion. Il est dans le combat, Caatu Ngewel. Il répond au téléphone, il répond au téléphone. Caatu Ngewel au téléphone. Caatu Ngewel au waaw. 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 Waaw.
Waaw, dégg naa la, waaw.
Dégg na ko. Caatu Ngewel au téléphone. Waa coach, coach moo gaañ nag. Mon frère, nuyu naa la.
Waaw.
Mais frère, da nga xanaa yaay bëre. Wala ma ñu jox la ngemb bi nga dem bëre ko.
Non, Caatu Ngéwél dama koy ñaanal ndam rek.
Waaw.
Xam nga boo na Caatu Ngéwél na Bébé Birahim.
Waaw.
Sama doom la, maa lu mu def man la.
Dëgg la.
Waaw.
Aha, noo ko gisee tey?
Ah, Yàlla may ñu ndam rek. Tey moom sama xol daa sedd guy.
Aha.
Ay mbokkaay yi ñëw na jàppale ko.
Dëgg la.
Yàlla nu Yàlla may ndam sedd guy.
Dëgg la. Loo koy xelal tey?
Non, tey bu tey rek. Bu daan ñibbi.
Bu daan ngeen ñibbi.
Bu yegg si moromam.
Aha.
Fayeku li gars yi da fayeku. Ay Pokola, ay booy yëpp, ay talbaas, Caatu seen morom.
Dëgg la.
Bilaay walaay.
Wallaay, mais Caatu Ngewel dugg yëmbal daan fa six personnes, xanaa kii mooy septième.
Ki mooy septième bi, loolu dafa leer.
Sept bi.
Maire bi la soxla, maire bi. Après arme mooy jël waalaam arme.
Laa ilaaha illallaah.
Nga daanee si arme direct lañ jëm.
Kon 7-0 la.
Jeex na tàkk.
Jeex na tàkk.
Jeex na tàkk.
Salaamaaleykum. Eh, mais yéen ñaar da ngeen kontaan, lu xew?
Waaw, ñoo ma fa am moo tax.
Mais yéen ñaar, yéen da ngeen di 31 te dara xewagul.
Non, ñoo ma fa am. Tey la bésu juddu Caat.
Foo leen di baali jee tey?
Caat tey la bésu juddoom.
Ndeysaan, tey mooy anniversaire am.
Waaw, incha Allah dañuy am ndam ci kàttanu Yàlla.
Mais loo koy wax tey?
Waaw, mu dal rek.
Mu dal rek.
Waaw, jox ko bés bi.
Waaw.
Jël li mu moom.
Waaw.
Bàyyi koog moom li mu moom, bu ñëwee bëre daanu.
Ndeysaan.
Waaw, lambu xale la daal.
Ngeen dugg yëmbal dóor fa 6-0, bi mooy septième.
Waaw, bi mooy septième ak ñànk muy huit.
Ak kan?
Ñànk préparé.
Laa ilaaha.
Muy huit.
Muy huit.
Waaw, lim bi gars yi dañ koy takk quoi.
Ah.
Waaw.
Jërëjëf mon frère. Comme nuyu naa la. Yaa ngi ñammi ñammi rek.
Waaw, ndam rek a ñu ñor.
Yaa ngi ñammi ñammi rek.
Ndam rek a ñu ñor.
Ñam rek moo la ñor.
Billaay walaay.
Noo gisee sa waay?
Non, saa mu si état.
Mu ngi si état.
liggéey Na waa Yoff ñu si ginnaaw.
Mais man daf maa dawloo ba ma dee man.
Moo tax nga xam ne dañ am endurance. Tey booy dañ koy bëreloo.
Waay daw naa nii Daw nii daw nii, damaa sonn.
Non, tey dañ koy bëreloo.
Da ngeen di bëreloo waay.
Waaw, billaay dañ koy bëreloo.
Da ngeen di yàggal combat Koos.
Tey dañ koy yàggal, dañ koy koos. Parce que tey 30 bu ñibbee dañuy lekk ginu.
Laa ilaaha.
Ginu lañ war a lekk wala dañ koy koos.
Ndeysaan. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo gisee Caatu Ngewel tey?
Waaw, ndam rek incha Allah.
Waaw.
Dañuy ñaan Yàlla na Yàlla ànd ak ñun rek.
Ah.
Def na li mu war a def yëpp.
Dëgg la.
Waaw, coach bi entraîné ka ni mu war a entraîné.
Waaw.
Waaw, li des nag moom la ak Yàlla quoi. Yàlla na Yàlla.
Man moom dawloo na ma ba ma bëgg a dee.
Non, dafa pare rek, confiance rek quoi.
Dëgg la.
Confiance bi ëpp rek. Mais dina baax incha Allah, waaw.
Confiance bi ëpp rek. Grand, tey la 7-0 bi de wala du ngeen fa 6 fois 6 victoire.
Dina baax incha Allah.
Waaw.
7-0 lay doon incha Allah.
7-0 lay doon.
Si campagne Yàlla daal.
Ah.
Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Dëgg la.
Vraiment ànd nañu wax Caatu Ngéwél daal.
Waaw.
Préparé ko techniquement, physiquement.
Waaw.
Et accompagner ko moralement.
Waaw.
Di ñaan Yàlla rek, Yàlla rek moo si des.
Waaw.
Si kanam tuuti Yàlla na may ñu ndam daal, ñu dellu Yoff dem fekk incha Allah.
Mon frère, nuyu naa la. Ziar naa la. Noo gisee Caatu Ngewel tey?
Franc kontaan quoi.
Waaw.
Lii nañ quoi, liggéey nañ.
Waaw, métti na. Attention. Lu xew? Lu xew? Arbitre bi àtte na. Caatu Ngewel a ngoog.
Ñagas 2 moo def tent bu rouge bi. Merci mon frère. Yaa ngi jàpp ci affaire yi. Programme yi ñu sori. Hercule Ñagas 2, Ñagas 2 moo tent, doorante nañu. Hercule Ñagas 2, attention, for na tànk, luy xew, rëpp na, jóg na, doorante. Oh, Hercule Ñagas 2 dooraat, du ko bàyyi mu noppalu. Hercule moo ñu woon ginnaaw. Hercule moo ñu woon ginnaaw. Hercule Ñagas 2. Hercule Ñagas 2, public baa ngi ne tekk. Public Boy Diop baa ngi ne tekk. Xool leen, ñoo ngi ne tekk, dañu sonn. Hercule ak Ñagas 2. Il est 20h01 le 31 décembre 2023 ici à l'arène nationale. Combat organisé par le promoteur Fallou Ndiaye, patron de Fallou Production. Le dernier combat de l'année 2023. Dernier combat année 2023, ñu may ñu Boy Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Caatu Ngewal. Ah, man ñii di wax lamb, lamb doxul, man jaaxal nañ ma, jaaxal nañ ma. Oh, Hercule door na. Ñagas 2 moom moo tent bopp bi ne doorante dal na de, attention, bul yooru Ñagas, ñag door na ko, door na ko, daan na ko. Hercule daan na ko, Hercule daan na ko. Première défaite de Ñagas 2, première défaite Ñagas 2. Merci mon frère. Première défaite Ñagas 2. Première, moo ngi julli, mu ngi julli. Ñagas 2 jommi na. Coach bi kontaan na. Hercule a ngoog. Mais coach gis naa la.
Dama ne.
Waaw, waxal.
Hercule.
Hercule Dafa liggéey.
Dafa liggéey. Dama liggéey ak moom lu metti.
Mais damaa gis ko jubilé jubilé yu metti.
Li tax ma jubilé, parce que xam lu tax?
Waaw.
Moom làmb da ko jox gëdd te joxul woon gëdd làmb, léegi jox na ko làmb.
Dëgg la.
Jox na gëdd làmb.
Ah.
Jeex na.
Jeex na.
Lu leer la, du ñu moromam.
Ndeysaan.
Billaahi ñoo ko mën.
Wallaahi.
Ñoo ko mën fuuf laa la.
Ah. Man boo yaa ko. Hercule a ngi génn. Eh Hercule, eh Hercule, Hercule looy wax? Hercule a ngi jooy. Wax ak man.
Hercule, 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 nuyu naa la.
Fay naa la, Ibra Kane.
Yow yaa njëkk daan Ñagas 2. Loolu lan la lay def?
Loolu sant Yàlla la.
Waaw.
Waaw, parce que man moom, Yàlla daf maa jagleel lii.
Dëgg la.
Sortie bu ma am rek.
Waaw.
Ma ñàkk ko. Mais xamoon naa sortie bi.
Waaw.
Yàlla daf ma ciy jagle bii, bis bi la ma doon xaar quoi.
Dëgg la.
Ku ñëpp du daan. Yàlla sagal ma ci, may ma ci ndam quoi.
Dëgg la.
Mais du question naa maa ko mën. Ñagas 2 ndaanaan la. Waaw, Yàlla rek moo ma may ndam.
Waaw, dëgg la. Victoire bi fan la lay yóbbu?
Man maa ngi ci làmb.
Waaw.
Na ma samay morom jël ñu bëri grand combat bi. Grand combat bi.
Waaw.
Ku ci daan bëgg naa.
Pare nga.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.